Gisee tey Marème Faye Sall, non, Marème Faye Sall caapa, non, saaguma de, càppaa culi. Léegi tàmm naa ko quoi, balaa maa commencé liggéey rek def benn vidéo. Mais gars ñi, xanaa xamu leen ni Marème Faye Sall moo gën a yées Macky Sall. Marème Faye moo gën a bon Macky Sall, moo gën a sadik fuuf Macky Sall. Mais dafa toll woon jamono joo xam ni soo ko waxoon loolu mënu woon dugg ci bopp Sénégalais yi. Xam nga lu tax? Parce que Marème Faye Sall lim leen wanoon la, maanaam Marème Faye Sall li mu présenté woon Sénégalais yi moo tax soo ko waxoon Sénégalais yi sax mën nañ la cee saaga. Maanaam Marème Faye Sall daf leen wan ni une femme sénégalaise, nit ku oyof, xam nga, daan wàcc ci mbedd yi, parfois dem ci marché yi, dem Sandaga, xam nga, parfois mu nekk ak famille, fecc musique fii, bongo, affaire yooyu, daan dem umra. Da nga doon gis ni sax communicateur traditionnel yi ak yenn ustaas yi sax dañ ko doon tagg. Mais Marème Faye Sall moo gënoon garaaw Macky Sall. Xam ngeen man sama vidéo yi dafa bari, parfois ma wax dara ci benn vidéo mais duma xamante ci ban vidéo laa ko waxe woon. Seet naa ko ba sonn, mais xam naa ni 2002 ci benn vidéo laa waxoon ni su neexee Marème Faye Sall lii Macky Sall nekki day dakk. Maanaam Marème Faye Sall ci vidéo dama ni su ko neexoon répression bii Ousmane Sonko, Macky Sall def Ousmane Sonko ak waa këram, su ko neexee day jeex, xam nga. Mais Marème Faye Sall moo gënoon a bëgg pouvoir bi Macky Sall sax. Xam nga fan nga koy xamee? Jour bi nga xamante ni Macky Sall dafa doon annoncé ni du présenté wu pour troisième candidature am. Xam nga jour boobu Marème Faye Sall dafa daje militant yeeg militante yëpp, daf leen dajale ci permanence bi, ñu def benn écran géant. Macky Sall la war a wax. Macky Sall génn wax ni du présenté wu pour troisième mandat. Xam nga loolu jour daf leen bettoon. Bu leen rappelé woon, Marème Faye Sall bi muy génn ci permanence bi dafa amoon naqar bay jooy noonu. Yéen a ngi fàttali. Kon xam ngoon nga ni kooku vraiment moo gënoon bëgg des ci pouvoir bi. Xam nga kooku woon utul woon Macky porte sortie. Moo tax may leen Marème Faye Sall lépp lu mu Macky Sall dugg ci lu ci bari Marème Faye Sall. Maanaam Macky dafa demoon ba mënatul woon maîtriser Marème Faye Sall. Marème Faye Sall dafa amoon pouvoir boppam ak réseau boppam. Yeggoon na ci sax da daan joxe ay directives yoo xam ne dañ ko daan exécuter, moo xam yenn police wala yenn DG wala yenn ministre yi. Xam nga, non, Marème Faye Sall, non. Et puis la liste est très longue. Ku ne am na anecdote ci Mansour Faye leen ko téye nii. Mais jigéen ñi quoi, jigéen ñi li leen arrivé foofu nag la nit ñi amee naqar. Maanaam Ndeye Khady Ndiaye ba mu nekkee ci ay jafe-jafe, Marème Faye Sall fu mu nekkoon, Thioro Mandela ba mu ëmbee ñu koy dugal prison, mère Amy Dia, xam nga yooyu moo metti nit ñi kay. Bu ñu gisee tey Marème Faye Sall, non, Marème Faye Sall caapa, non, saaguma de, càppaa culi far ba tëjal.
Jël na moom, jël naa. Maa la wax loolu.